Waaw, bismillah.
Saa Wolof.
Waaw, nañ dem vif du sujet ak bismillah.
Acca sa, d'accord, ni baax na, c'est bon. Ça dañoo wax léegi ñu ni dañ la teg loxo foofu lay ca cybersécurité.
May ma épargner la loolu. Fi ma nekk, à tout moment mën nañu nangu sama montre, parce que nangu nañ sama téléphone. Montre bi laay waxee ak yow.
Vas-y, vas-y.
Interview bi ma def sànq, ginnaaw bu Thierno Alassane Sall defee interview ba pare, dañoo woolu Badara Gadiaga ni ñu wooloo Amadou Ba. Man mii teg ci ma am fa soxla cybercriminalité, sama dossier ak Marie Thérèse Diédhiou. Demoon naa fa sànq, delluwaat fa. Comme ni waa APR sañee soutenir Badara Gadiaga, ñëw laa sañee soutenir Amadou Ba. Ñëw naa Seneweb moo ma interviewé. Bu la neexee ngeen dem ngeen xool image. Ma wax ba yeggal, wax démocratie bi ci dëkk bi, wax ne lii xew mu ngi nii, buñ ko daan def Sonko, lacrymogène yaa ngi dàq. Senghor nekk na fi, Abdou Diouf nekk fi, suñ daan woo Ablaye Wade, Ablaye Wade day ñëw mu ko neex jaar. Abdoulaye Wade nekk fi, Idrissa Seck di am lante ak yoon lu ko neex jaar. Macky am lante ak yoon lu ko neex jaar. Il a fallu que Macky Sall nekk président, ñu woo Karim Wade di gazé ay militants, woo Khalifa di gazé ay militants, bi Sonko di wuy ji ñu gazé militant, teg ci gazé ko. Am ci boo xam ne jàpp nañu ay ses garde corps. Ma ne li xewaat nii, il a fallu que président Bassirou Diomaye Diakhar yor na réew mi, nit di wuy ji, opposant wala chrono opposant noo ko mën a tudde, te xaddamu. Ma wax ne lii démocratie la, te maa ngi taxaw fii, maa ngi wax li ma war a wax, te maa ngi koy wax ci kii. Xaj na waa APR yi ko dégg bëgg nañoo provoquer pour li ñuy wax démocratie mu am fi. Am na jigéen bu ñuy wax Gaynde Mati, bu ñu demee ci vidéo bi, moo ñëw mel ni lu mu ko ba ma teg ma ko. Ah, waaw, damay wax. Ah, waaw, voilà. Non, damay communiquer ak sama benn soxna quoi, sama jigéen. Waaw, montre bi daa am téléphone. Ah, portable baa ngi foofu si yow.
Est-ce que duma ko couper jawriñ?
Voilà, après bi ñu defee noonu.
Ça bàyyil ma couper la ça.
Ah non, xam naa ne xam nga ko kay.
Ah déet, je le protège. Allo.
Voilà, après ci noonu bi ma ba ma xëy ci laa ne ko man du ma laal jigéen, du ma dóor jigéen quoi. Xaj na ñu daal dem wooy góor ñi, ñu commencé di yuux. Bi ñuy yuuxu, ma gis ne doon fekk na maa ngi pare war a dem des deux heures def sama émission. Alkaati bi dab ma ne ma taxawal, ma taxaw parce que jaral ma ko, mënoon na maa daw, ma taxaw. Mu laaj ma caabi ji, daal may woo ne ma duggal, yóbbu ma ba ci kii bi, ba ci oto bi, ne ma duggal. Lii daal moo xew. Kuy weerante li xew, ma ngay dem ci vidéo bi Seneweb mujj def. Ñaari vidéo nag laa def tey. Sama communication ci boppam moo leen arrangé wul, parce que man suñ borom def na ma, mën naa bañ a mer, mën na maa débattre, mën na wax li ma naqari. Buñ doon nekk junni, maa ngi ci seen biir, parce que dama jàpp ne force de l'ordre yi dañ fi nekk pour maintien de l'ordre. Kon ku mu neex, muy apériste wala passif wala ku mu neex, war nga mën a def sa interview comme ni ko Thierno Alassane Sall defee, comme ni ko Thierno Bocoum defee, comme ni ko ñëpp defee. Lu tax Saa Wolof di ko def, ñu ñëw ay nit di ko yuuxoo? Man bu may nit di yuuxoo du ma daw, parce que jàpp naa ne yàlla police, ils sont là pour ça, dañ fa nekk pour sama kaaraange. Léegi nag ñu ñëw ci lañ ma jàpp. Loolu nag laa xamut fu mu tege, parce que man loolu manque de professionnalisme. Mën nañ ne dañuy bañ mu dégénérer, mais kii bay motoom di dem, même bu fekkoon ne sax dañ naan ma demal, demal lañ ma mën a wax, mais kiy dem di yëg di dem nga dab ko jël caabeem, du ma def non refus, refus d'obtempérer, parce que xam naa ni mu demee. Ma taxaw, nii la demee.
D'accord, Saa Wolof ceddo bi. Je vous rappelle, yéen ñi nekk duñu suivre en direct li nga xamante ni moom la Saa Wolof yëkkati ci ginnaaw ba ñu ko tegee loxo. Saa yaa ngi actuellement ban police?
Maa ngi police quatrième. Waa di waxaale na tamit damay bañ a tooñ justice. Suba dama am audience tribunal. Sama procès man ak Ousmane Tounkara ak Thioune moomu ak Feeling Dakar, te suba laa ko war a wooyu. Damay bañ tardé fi ñuy wax sama avocat beneen it bu ma déggee muy met ba man fay.
Maître, sa avocat nu mu tudd? Maître nan?
Omar Faye.
D'accord, dinañ ko.
Na la jox numéro bi, na la jox numéro bi nga woo ko.
Numéro bi nii, téléphone bi lan la. Waaw, d'accord, Saa Wolof, merci beaucoup ci réaction bi et tout ça. Atia.
Jawrin, gis nga saa li mu wax, nee na moom yóbbu gën ko yóbbu foofu noonu la dul rafetlu, parce que nee na deful leen, deful dara li nga xamante ni moo di police beeg yooyu noonu. Ah, nee na li ñu ko, nee na moom gaynde Mbakki moo ñëw ba ma ak yooyu, mu ni moom du wax ak jigéen dara. Ci noonu la ñeneen ñi ñëw commencé koy yooxu et tout ça, muy dem taal mbotoom di dem, si la ko policiers yi arrêté, laaj ko caabi mboto bi, mu jox leen, ñu wax ko pour mu yéeg ci li nga xamante ni moo di oto bi. Abdou, xoolal leen ma Daouda Wali, ah, balaa ñu yëkkati jotaay bi, ah, mu ñu xool li nga xamante ni rek mooy yéeg ci oto bi, ñu daal di koy yóbbu. Moom jàpp na ni rek deful dara loo xamante ni war nañ koo mën a nag yóbbee ci police.
Man affaire bi dama ciy gis benn abus de pouvoir quoi.
Li xew nii.
Waaw, parce que koo xamante ni jël na, yéeg na ci motom bay dem, soxlawul nga koy arrêté.
Nee na dafa jortu ni xëy na wax yi mu wax ci suba, parce que nee na def na ñaari sortie moom. Benn bi mi ngi ko defee Seneweb, beneen bi nag ci média beeg yooyu. Nee na njortu na ni xëy na kàddu yi mu yëkkati te moom nee na da doon wax rek ni yii nii ñuy def nii bu jamono am nay jamono kenn sañu ko woon.
Ah, mais loolu lu ci yoonu police? Lu ci yoonu police? Yoonu police nekku ci. Man damaa ragal ni dañ ko jaay doole rek quoi, dañ ko jaay doole. Donc dañ ko jaay doole, ah, dañ ko jaay doole d'après li mu wax ni bu fekkee ni moom il a évité na nekk am jafe-jafe wala jote fa kenn ba taal motoom di dem.
Jëwrin, Daouda Wali sax mi ngi woote. Allo Daouda.
Waaw, ndax Mbacke, waaw, maa lay dégg, waaw.
Aja Daouda, lan la ñu mën a jàpp ni actuellement lu xew ci cybersécurité?
Waaw, ndax xam nga sànq dañ ñëwoon Badara Gadiaga, convocation bi c'était à 15 heures pile.
Oui.
C'est vrai que Badara Gadiaga 15 heures pile lay ñëw fii ci diwaanu cybercriminalité, waaye audition bi mi ngi commencé 19 heures 30.
Audition wu Badara Gadiaga 19h30 la commencé.
Mi ngi commencé 18h30.
18h30.
Waaw, imagine toi depuis 15 heures mu ñëw, ñu doog koy déglu 18h30 lañ koy doog a déglu. Waaw, loolu yaakaar naa ne aussi xam naa ni après maa ngi bàyyi après comment comme nag maa tere commentaire, donc maa ngi bàyyi après Joy Ndiaye moom l'expert moom mu commenté ci loolu, waaye daal loolu moom.
Mais yéen miin ngeen ko, yéen miin ngeen loolu.
Non, bàyyi jàmbur Daouda.
Ah.
Daouda. Mais donc amul benn xibaar bu ñuy yokk wala ñu wàññi ñu ko ca lay xew ca cybersécurité?
Li ma ciy wax mooy chroniqueur yi ma fi gisoon ak jegeñaare yi ma fi gisoon ak opposition bi ma fi gisoon ci bëri, ñoom Théodore Monteil, ñoom Pape Malick Ndour ak ñoom Thierno Alassane Sall, ñëpp dem nañ daal Polindeef.
Ah, kon kenn kon amatul soutien, amatul dara, ñëpp dem nañ.
Waaw kay, dama jàppoon ne nag ñoom xam naa dañ doon jéem a defar seen communication moo tax ñu ñëw.
Waaye Daouda Wali, yaa sañ a wax lii.
Ah waaw, non, damaa jum, yaa ma tere commentaire.
Waaye commentaire nag.
Commentaire ba pare reporté to lii kay commentaire la. Dañoo ñëw, da nga ni yow opposition bi dañoo ñëw pour defar seen communication, lii kay mënut a weesu commentaire.
Damaa xam ne ni ñu xataraaye woon tout à l'heure, ni ñu xataraaye woon tout à l'heure, di jàpp di ñëw di wax ku ne yëkkati ko boobu kii prise de parole di tegloo benn par benn. Pape Malick Ndour nu mu taasee woon ñaar ñaar bi ñëw taxaw fi wax li muy wax. Ci la sasal ne man saa la bande la télé la ñu ñëwoon wax fi yëpp, ku ci nekk dem nga wax nga dem.
Yow Thierno Alassane Sall, li mu la wax dafa mel ni metti na la Daouda de, yaa ngi ñu koy fàttali boobu ba léegi.
Mais nag ji waxu ko parce que quoi da ko wax, dafa wax ni dima tooñ quoi. Xam naa ne question yi ma ko posé moo tax mënuma bandi la quoi, mais.
Loolu kay ndam la nag, yow itam posé question bañ la bandi nga kay, loolu la ku ne loolu ngay kii nag, yow dégg nañ ci lu ne ñun.
Li ma ci jaaxal la.
Ay question yu wuyu rek lay posé, wax ko ko.
Audition bi 18h30 la commencé, te fi mu toll nii 20 heures jot na. Badara ma nga ca biir ak commandant Diallo ak ay yenn ci enquêteurs, waaye ñoom ñi nga xam te ñoo fi nekkoon di wax sax ba léegi ñëpp ñibbi na.
Ñëpp ñibbi na. Nee na dañuy préparé reer. Daouda, mais Amadou, honorable Amadou Ba moom tam mi ngi ci biir de.
Waaw, mi ngi ci biir, waaw, moom mi ngi ci biir.
D'accord, seen ay avocat tamit ña nga ca biir.
Loolu la, xam naa ne dinaa gëstu ci kanam.
Aca gëstul ma loolu.
Waaw, mais Saa Wolof mi ngi ci commissariat bi de.
Waaw, Saa Wolof déggante nañu ak moom, d'accord. Jërëjëf Daouda. Jëwriñ, dafa mel ni li Wolof Njaay di wax naan gunge dafa am fu mu yem, moo nekk di am.
Gunge daa am fu mu yem.
Ñëpp dem na.
Mais Daouda ni laa koy bàyyil, nee na ma ñëpp dem na, ñëpp ñoom ña ngay lijjanti lu ñu reeree. Nee na ñoom ña dem.
Yow lay sànni wàllu message de, yónnee ko lu mu reeree.